Ne daa jàll ci bëgg laa xamal ni nga war a àndeek sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya ci yoonu Yàlla ak sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal xam-xam. Dana jàll itam waxaale la ki nga mbokkool te Yàlla tax ak ka ngay àndal te Yàlla tax, nam war a doone mbokkum dëgg-dëgg ak nam war a doone àndaale dëgg-dëgg ak na muy mel bañ ne mat na dëgg-dëggi mbokk, mat na dëgg-dëggi àndaale. Mu tàmbalee ci ne la sa sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal ci yoonu Yàlla mu lay tërbiya, nanga ko fonk fa fonkeel yem. Da ngay jàppe sa bopp ab jaam, jàppe ko nag moom ne mooy sa sang. Loo am rek ci lu baax jox ko, lépp luy soxlaam boo ko xamee taxaw temm ci fajal ko ko, boole jox ko sa alal ak lëggéeyal ko kem sa kàttan te Yàlla tax. Li mu wax léegi moom la sara bu gàtt ne la dama lay digal sa sëriñ nga fonk ko fa fonkeel yam, lépp luy soxlaam boo ko xamee taxaw temm ci fajal ko ko ngir Yàlla.